Asalaamaaleykum mbokku internet Yegle TV, di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen ci seen émission bi leen di wax feeñ, di leen wax ne bu leen fàtte di abonné wu ci suñu ay plateforme, di jot saa su ne ay information yu tàng. Tey nag ñu war a waxtaanee wuy jug Sonko, mu defoon fi problème bu rëy, indi woon fi manifestation. Boobaak léegi ñu ciy wax di ci càmbar ba Sonko mile suba la war a wuy ji. Ñuy laaj askan wi ñoom lan moo ci seen xalaat.
Fay nañ la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, sant Yàlla bu wér a wér.
Naka koor gi?
Ah, koor gaa yi nii rek, ñoo ngi gëm gérer de. Waaw, ñu maa ngi gëm gérer tuuti rek, métti na mais Yàlla baax na.
Waaw, léegi problème bi fi amoon, suba la Sonko di wuy ji, lan moo ci xalaat?
Ah, man de sama xalaat mooy na dem wuy ji, na dem wuy ji si jàmm ak salaam, bañ fee andi benn problème. Dañaa sonn si jeunes yi dee, dañaa sonn si lacrymogène yi, suñu bakkan yi baaxatul. Nooyi nañoo lacrymogène, nooye nooye nooy ba kenn xamatul lu ñuy nduróol, te si koor lañ nekk, te ku ne koor na jàmm. Kon nag Sonko na jël responsabilité am, ne dem wuy ji si njëkk ak teraanga. Jeunes yi tamit nañ xam ne suñu deewee ñoom ñooy perte ak seen famille. Kon nag nañ si ànd ak responsabilité, ànd see xel mu dal, def nànk, dem wuy ji, ñibbi si waat.
Waa léegi moom li mu wax ne benn juge mënu koo àtte Sénégal nag, yow loo
Ah, loolu nag si ñoom la dépendre. Li tax mu ne benn juge àtte mënu koo àtte, moom xam na lu tax mu wax ko. Sonko ñoom seen biir la, te nee na benn juge mënu ko àtte, te ñun li ñu gis xam nañ ko. Gis nañ fi wax joo xamante ne daaw ba ren amul fin, te ko Sonko fii la toog si télé mu ne yo kartam kii bu muy utiliser, passeport am mi ngi ko yor, musuñ kaa nangu, bu ko neexee mën na voyager. Te ñoom ñu ñëwaat si télé bi, nit yi ñëwaat si télé bi ñu ne jël nañ ko. Ñun daal xamuñu, ñoo nga nii toog comme que ñun askan wi amuñ si information bu leer. Moom moo ne benn juge mën na koo àtte, si moom la dépendre. Léegi nag su nekkee juge mën na koo àtte, na ko àtte. Su nekkee mënu koo àtte tamit, nañ xool nuñ koy arranger. Waaye daal sonn nañ si déegi lacrymogène, dëgg fa neex Yàlla. Man daal loolu moom si intérêt, ñu agent de santé sax dañoo sonn. Waaw, ok, merci beaucoup.
Ah, ci xalaat man de, pour man jàmm la rek, na dem wuyu ji rek. Comme moom da doon wax sax nañ ko convoqué. Ah, kon ma yaakaar ne xanaa wokkatu bu dajeeg gestu la rek. Ça veut dire que moom comme woo nañ ko, ah, na dem wuyu ji rek. Ah non, loolu moom xaw ma juge bu ko mën a àtte moom, je ne pense pas. Juge yaa ngi fi, war nañ ko mën a àtte. Xëy na buy waxee noonu, peut-être xëy na juge bu ko mën a condamné ci liñ koy tuumaal wala yooyu, mais juge bu ko mën a àtte moom, defe naa ne juge yu bari nañ fi pour man. Waaw. Ah, jeunesse bi, non, nañu ànd ak dal rek, nañu ànd ak dal daal, bañ a créer yenn problème yi, ndax xam nga ñiñ ko séqal la, ñooñu dañoo bari pexe te am nañ tuuti caay-caay. Donc waaw, moo tax nañu ànd ak dal rek, d'autant que moom ci boppam nee na leen nañu ànd ak dal, mun nañ sax bañ a ñëw. Donc je pense que problème jarul créer yenn fitna yeeg yooyu daal. Léegi kañ nañu déglu rek, buñ ko convoqué ba xam luñ koy wax ak lu ñuy teg ci loxoom. Ah, bu boobaa nag bés bu laajee leneen rek, xëy na bu boobaa ñoom it ñu yëngu. Ah, bu boobaa aussi nit ñi réagir ni ñu war a réagir rek. Ah, gaw ma ne mën nañ la convoqué rek téye la xanaa. Waaw, ah, gaw ma ko de. Waaw, loolu daal laa si sama yaakaar bu ndaw. Dama yaakaar ne daal comme ñeneen ñi mu ko séqal ñëpp dañ leen woo, bi ñu ñëwee ñu laaj leen, ñu ñibbiwaat seen kër. Kon moom war nañ ko, buñ ko laajee mu tontu li muy tontu, war nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Bés bu ñu waree nag daje foofu pour layoo, ah, bu boobaa ku nekk wax li nga soxla, li nga xalaat. Bu boobaa aussi avocat yi def seen liggéey rek. Waaw, ci sama xel mu gàtt de, loolu laa ci xalaat. Jaajëf.
Fay naa leen.
Naka koor gi?
Koor gi saf na de. Koor gi moom es bi saf na moom.
Yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Lan nga xalaat ci suba convocation Sonko bi?
Ah, man instant bi na dem wuyu ji daal, mu jeex daal. Problème boobu rek laa mu wuyu ji, affaire tool yi jeex, ñu ñëpp nekk si jàmm, Sénégal nekk si jàmm. Pas de lacrymogène, pas de dóorante, pas de xeex, pas de guerre.
Moom daal na dem wuyu ji moo gën.
Waaw, ñun instant bi ñu ngi si yeneen activité, na dem wuyu ji daal. Waaw, fu mu ñu woo daal ñu wuyu ci ko, na dem wuyu ji, waaw.
C'est bon, ñu ngi lay sëñ bi nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Naka koor gi?
Ah, koor gi ñu ngi nii de, ñu ngi si kawam bu baax.
Waa problème mu Sonko Adji Sarr bi, suba la Sonko duy wuyu ji, yow loo ci xalaat?
Ah, man de li ma ci xalaat ni maanaam Sonko na dem rek, na ànd ak Yàlla dem comme li muy wootee. Xam nga nit ki moom bu dee defa moom amoo dara lay ragal. Waaw, bu ma sañoon daal na dem daal, te bu coow jóg, bu dara jóg, te sénégalais yi tamit xam nga nañ tey tamit. Waaw, buñ dégg teel rek ñee damm na. Waaw, nañ dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Waaw, na xam ne Yàlla moom la àndal, waaw.
Waaw, bu fekkee dafa dem nag mu ñu téye ko comme li muy bañ.
Waaw, buñ ko jàppee tam mu xam ne loolu Yàllaa ko dogal. Waaw, nga xam ne gis nga fii nii lépp, xoolal, gis nga nit lépp lu ko dal rek ndogal Yàlla la. Gis nga fii Yàlla bind na lépp, dafa toog di seetaan rek. Waaw, lépp lu fi am rek Yàlla dogal na ko ba pare. Lu muy def mooy na julli ñaan Yàlla, Yàlla musal ko, muccal ko, waaw, ci lu muy xalaat. Loolu kese la.
Lan ngay wax jeunesse bi ci wuyum Sonko bi?
Wuyum Sonko, en tout cas jeunesse daal nañ ànd ak dal rek te teey. Mbir bi loolu kese la. Gis nga teey dal moom da ngay am résultat bu baax, mais boo fu ñu fa ñaare rek doo am lu la neex, te fitna fajul dara. Lépp loo gis waxtaan la, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf soxna.
Soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Di la ziar ci koor gi.
Dolli ziar bu wér.
Waa Sonko suba la war a wuyu ji, lan ma ci sa xalaat?
Ah, mu dem wuyu ji rek, comme que loo xam ne moom bu ko wiri wiri jaari ndaari, mu wuyu ji rek, mu wuyu ji rek, suñ borom gën koo saafaraal rek ba li ñuy séntu ci moom ñu bañ ko gis ci moom rek, ndax Yàlla mooy dogal te ku ko neex lay toj nattu. Xëy na lii nattu la rek moo tax ñu koy woo ka kii rek, mais gëm na ne daal bu wuyu jee lu ci mën di am rek, nit ñi ànd ak dal, ndax lépp Sénégal la rek. Ñoom ñaar ñëpp doomu Sénégal la, ñu dal ànd ak tey, loolu la rek, waaw. Ok, merci beaucoup.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Maa lay fay.
Di la ziar ci koor gi.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, maa leen di ziar yéen tamit.
Léegi Sonko dafa war a wuyu ji suba, léegi ñuy laaj la moo ci sa xalaat yow.
Dafa war a wuyu ji suba fan? Tribunal, maanaam ci wàllu dossier am ak Adji Sarr. Amee loolu du actualité, parce que actuellement xam nga dossier bi mu ngi toll ci juge d'instruction du premier cabinet. Loolu du tribunal. Juge boobu day enquête rek, parce que kooku la ñuy wax police de la justice. Kooku muy le juge Maham Diallo, le premier cabinet, kooku du juge, kooku day enquête fond de dossier bi, bu enquêté mu jébbal ñu àtte. Mais Sonko dafa wuy ji, war a wuy ji suba, du actualité. Sonko bu doon buñ ko demoon jëli këram yóbbu, Sénégalais yi dootuñu génn, parce que li amoon Sénégal dootu am Sénégal. Loolu fekk état kenn du ko mbéj ñaari yoon. Dañu mbéjoon état, ñun ñëpp dañu sonnoon bi ñuy génn di xeexal Ousmane Sonko. Man fi laa nekk. Waaw, mais loolu dootu am parce que Sonko taxul. Sonko moom bërki démb wax na mu ni bu kenn génn, mais dafa xam ni kenn dootu génn, moo tax muy wax loolu.
Yow bu ko waxul woon di nga génn?
Kenn dootu génn ci Sénégal, du man kese, wëral dëkk bi. Sonko jaralatul kenn génn. Xam nga la moo andi woon loolu? Xam nga lu ko andi woon? Politiciens yi nga xamante ne ñoom ñëpp dañ doon faj mer, kenn ku nekk dem këram seeti ko, mais jëmmi Sonko, Pastef amul doole ju génnee askanu Sénégal. Loolu man maa la ko wax.
Yow lan moo la découragé loo ci mbir mi, lan la?
Sénégal yëfu ñàkk fayda, ñuy wax waxtaan wax waxu taat. Ousmane Sonko kilifa gu toll ne moom yor ñaari jabaram, ñu koy jiiñ da ngaa dem ay Sweet Beauté. Yëf loolu yëfu ñàkk fayda la quoi, nañ waxante dëgg. Ponkal magum jëmm mu toll ne Ousmane Sonko warul taxaw naan dañ maa comploté. Ñi ko complot aussi war nañoo dem ci leneen lu dul ay comploté ay nit. Loolu du yëfu nit, muy état ak ku mën a doon. Loolu du yëfu nit. Sénégal dañu war a jëm ci réew mu sérieux, dox ci dëgg, dox ci njub. Jeunesse bi ku leen di woote woowoo leen ci njub, yaa ngi leen di woo ci caaxaan. Ay ñëw leen xeexal ma, ñëw leen def leen, yëfu caaxaan la. Réew mi nañu ko sàmm, nañu ko defar, dox foo xamante ni ci dëgg la ñuy dox ak ci jàmm ak ci salaam. Da ngay xool dëkk yu ñu wër, stabilité, ñàkk stabilité bi mu am. Kan mooy Sonko? Kan mooy Macky Sall? Fii Sénégal dafa am leneen lu fi am. Jeunesse bii nii ku yaakaar ñu gën a xeexal la nga tëgg ko. Sonko dootul am lu mu amoon de. Maanaam journaliste yi génn wax, nga baal ma yéen journaliste yi, yéen nag yéenay may Sonko buzz, parce que une deux trois ngeen ni Sonko Sonko Sonko. Il est qui? Il est qui? Un opposant député, yor soxnaam, yor ay jabaram. Macky Sall, il est qui? Président de la République. Keneen keneen noonu, keneen noonu. Mais il faut ñu respecter sénégalais yi, te respecter sénégalais yi weesuwul justice bi du dox ci yoon. Buñ la woowee en tant que yow citoyen sénégal dem muy ci justice, pourquoi da nga nit ñi dañu war a génn? Maa ngi dégg booyam yi naan dañ koy gunge, nañu dem xool, parce que Ousmane Sonko, il a tenté le deuxième vague. Fan la mujjee? Dugg ci ay magasin mook Barthélémy Dias. Mais troisième vague n'aura pas lieu, incha Allah.
Loolu la rek, na dem wuyu ji rek, ñu déglu ko, mu ñibbiwaat këram. Soxlawul kenn du génn ci dëgg parce que jaru ko, parce que kenn tëjuwu ko. Day wuyu ji rek moom. Bu wuyu jee, après c'est fini. Bu ñu yóbboo affaire bi yoon, ñu dem yoon mook ay saar ñu lijjanti ko. Wala problème da nga am beneen question. Merci beaucoup, maa leen jaajëfal.